Téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Ñuy jégalu bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di yéex door gi. Li ci gën a fës te ñu ne mu ko jukki, daañu dem fu ñu naan Bekkaay, ma nga nekk ca commune bu Diama. Foofee nag ña fa yeewoo ci la jamono seeni suuf yi ne dañu koy nangu di ko jox yenn ci ay promoteur la ñu ne faaw ñu daal di koy dakkal, ndax lu ni mel rek bu gënee antu yenn ci ay njeexital dina bari foofee, dina tagga témbel lu bari, rawatina ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo. Ci aw ndaje woo xamante ni nag fësal nañu ci seen ak naqar, daañ ci ànd ak yéen nu mu gën a yaatoo. Bu ñu jugee foofee ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal, daañu ñëw fii itam waxtaanee lu soxal wàllu or ñi ci yëngu fii ci réew bu Sénégal. Itam aw ndaje wi ñu amal waxtaan ci ñenn ci ñoo xamante ni itam seen ay concurrent lañ, te yile jamono itam ñu teg leen gët di tagga témbal li nga xam ne moom moo di seen ak liggéey. Ñoom itam loolee lañ ne faaw ñu jël ci ay dogal. Tax na itam ñu koy sàkku ci nga xam ne moom moo di gouvernement bi nga xam ne nag moom moo fi nekk. Mamadou Kassé moom moo yor seen ak kaddu. Ñoom bijoutier yi fii ci réew bu Sénégal daañ leen ko digtal ci la jotaayu xibaar lay doon. Tey jile suñu ndaw ya toogal Télévision Futurs Médias ca Linguère dem nañu gisee ak yenn ci ay soxna yoo xamante ni ay jàmbaar lañ ca la ñuy yëngu, mu di coppiteg yooyu le der ngeen di gis, waaye ñàkkum jumtuwaay ak itam ku leen tàllal loxo tax na itam yenn saay seen ak liggéey du ko tax a demee noonu. Ñoom itam tàllal nañu seen ak loxo, bëgg rek ñu gën a mbir mu ni mel gën a ñoŋ. Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam, diwaan bu Linguère, dem nañ gisante ak yooyu le soxna. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàcce. Bokk na ci lu mu leen doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar, ñi yëngu ci njaayum or fii ci réew bu Sénégal, concurrence lañ ne moom moo leen rek daal di sonal. Tax na itam seen ak liggéey na mu waroon a demee demeewul noonu. Aw ndaje woo xamante ni ñu ngi ko doon amal ginnaaw itam ñenn ci ñu bokk ci ñoom ñoo xamante ni ñu ngi leen doon jox seen ak lijaasa. Mamadou Kassé moom moo yor seen ak kaddu, ñu teewlu ko ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Jëm bopp muy formation technique ak formation théorie nga xam ne da ciy taxaw. Ñu gis ne ñun ci suñu jëm bopp ñun ñëpp am na matière yoo xam ne mi ngi naax saay. Jàpp naa ne mooy fi mu nekk nii may wax ak yow, nga xam ne li ëpp ci jafe-jafe yi mooy gal bi nga xam ne mooy matière première di gal, du or. Matière première bi nga xam ne mooy gal mooy jóge na ci 315 000, fi mu nekk nii mi ngi jëm ci 600 000 kilo bi. Te am na Sabodala ñu koy boole filtré ko ak or bi, yóbbu ko Suisse, jaarale ko Suisse, indiwaat ko Turquie. Li ëpp ci tëgg Sénégal yi fi mu nekk nii mënuñ jot ci or bi, ci gal bi la ñu nekk. Kon li ñuy demander état bi mooy tëgg table organisé wu na ba mun a jëndal boppam ngal, mais ban moyen la dese mooy ñu mu am génn pour mën ko jënd, parce que problème bi ñu am mooy gal bi dañ koy génne yóbbu ko bitim réew, mais ñun dañ koy fekk bitim réew di ko jëndaat. Su nekkee ne état bi comptoir d'achat bi mën na jël temps, parce que ñun xam nañ ne gouvernement bu bees la, ñu ngi leen di féliciter ginnaaw bi ñu toogee def. Beneen bi mooy importation bi nga xam ne ñu ngi koy dugal ci réew mi, muy importation or bi. Importation bi nga xam ne bokkoon na ci li gën a gàllankoor tëgg yi. Loolu tamit ñu ngi koy xaar, parce que ñoom ñoo ne dañu bëgg ñun ñu consommer, ñun ñu jëfandikoo li ñu moom. Te dafa bokk ci jëfandikoo li ñu moom mooy ñuy sol di takk li nga xam ne ñu ngi koy liggéey, te loolu rek muy formation.
Aywa, ñu waxtaanee xeexuk mbëkk mi fii ci réew bu Sénégal. Xam ngeen ni itam yenn ci ay projet yoo xamante ni gouvernement bu Sénégal taxawal na ko, bu ko defee itam mu rek daal di dakkal mbir mu ni mel. Bu ñu taxawee ci projet wile di Agri Jeunes ak itam Proval CV, jàppale ni itam ca diwaan bu Fatick foofee itam lenn ci loo xamante ni jagleel nañu ko ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndaw ya yeewoo ca diwaan bu Foundiougne. Suñu ay ndaw itam gisee nañu ak moom Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey reportage.
Ci région bu Fatick nag, ndaw ñi, góor ak jigéen, dañuy gën di intéressé wu ci li nga xam ne moom moo di mbay mu moderne, rawatina nag maraîchage. Basirou Seck nag, kër Modou Sala féete ci kër Saloum Diané la fekk baax. Ami Touré dëkk ci kër Serigne Aliou Gueye féete ci commune bu Toubacouta. Ñoom nag dañu leen boole ci projet yi ñuy wax Agri Jeunes ak itam Proval CV. Ñu am nag ay aménagement yoo xam ne dañ leen ko defal ca seen bërëb yi nga xam ni fa la ñuy bayee.
Le projet Agri Jeunes, mais ñoom tam ñu ñëw ak ay aménagement secondaire gën ñuy faciliter liggéey. Li ngeen fi gis ni installation muy système d'irrigation goutte à goutte, ñoom ñoo ko fi def. Réservoir yi ñoo tabax support yi, def fi ay réservoir.
Avant ñoom di ñëw, dañ doon root ci teen yi pour arroser, te dafa métti woon. Bon, ñu jënd essence bay bëgg a dee.
Lu ëpp nag nee ñu 100 périmètre maraîcher ci biir région bu Fatick defal nañ ko ndaw ñi ak itam jigéen ñi. Ñu def ay investissement yu am solo yoo xam ni dafa tax ba ñu gën a dooleel mbay mi, tey itam xeex li nga xam ni mooy ñàkku xëy mi ak itam ndóol gi ci jigéen ñi.
Tey dañuy aménager ak Proval bu defee forage, clôturer, def pompe solaire ak loolu yëpp pour permettre que jeunes yi tey ñu mën a gis ci seen bopp ci am emploi, gis seen bopp ci mbay mi. Parce que tey boo ñëwee foo xam ne amul dara, nga ñëw def fa dara, nit ki valoriser ko. Fu woowoon ñëw nekk verte, loolu tamit motivation la yow miy jóg région bi, parce que chaque jour da ngay def recevoir ay demandes yu dul jeex ci jeunes yi.
Projet Agri Jeunes nag ñoom dañu ñëw di def itam ay aménagement secondaire. Fi mu ne nag ñetti communes yu nekkee ci biir département bu Foundiougne la ñu def ay aménagement, mu di Kër Samba Gueye, Toubacouta ak itam Kër Saalum Diané. Def nañ fa ay système arrosage yoo xam ne day gën a yombal liggéey bi ak itam ay gaanuwaay ci biir périmètre maraîcher yi.
Ay périmètres yoo xam ne Proval CV moom moo leen njëkk en tout cas jàppale ci wàllum clôture, mais aussi defal leen ay forage pour que ndox mi mën a ball. Su ko defee Agri Jeunes daal di ñëw matal li ci des pour que arrosage beeg yooyu daal di yomb ci ay système de d'irrigation goutte à goutte yu mu demee noonu, mais aussi ay dencukaayu ndox, ay bassin au sol wala ay réservoir yoo xam ne ñu ngi ci kaw. Ci région de Fatick nag mu ngi toll ci ñetti sites yoo xam ne ñu ngi ko réceptionné pour l'instant, mais ci kanam bëgg nañ aussi réceptionné waat lu tolloog ay 10 périmètre ak juróom.
Agri Jeunes projet la boo xam ni nguurug Sénégal moom moo ko teg di ko doxal ci juróom-ñetti région yi féetee ci zone centre bi. Nag nee ñu lu tollook 10 site ak juróom fas yéene nañu leen aménager, war cee def xaalis bu toll ci 250 millions de francs CFA.
Xam ngeen ne ay waxtu sënk moom moo des ñu màggal bés bi nga xam ne nag moom la ñu jagleel wàllug liggéey. Jàppale ne centrale syndicale wile di Union nationale des travailleurs démocratiques, ñoom itam ñu ngay waajal bu baax a baax lu ni mel la ñuy dëxëñ itam ci li nga xam ne moom moo di cahier de doléance bi. Ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci nguur gi ñu daal di koy jëmmal nu mu gën a gaawee. Bu ko defee itam saafara wala bokk aajo ñi nga xam ne ñoom ñoo di liggéeykat yi mën a faju bu baax a baax. Ismaïla Gueye moom mooy secrétaire général bu boobule union. Habib Faye moo taataan ay kàddoom.
Liggéeykat yi, patronat bi, comme ni ko président de la République waxee rek, jub, jubal, xëy heure, wàcc heure, loolu mooy tax service bi dox, loolu mooy tax entreprise bi dox. Kon nag ñoom ñaar, liggéeykat bi ak liggéeylukat bi, kenn ku ci nekk war ngaa jox liggéey bi ak patronat bi respecté li ñuy signante. Loolu fii ñi koy respecté kenn du mer. Tum ren ji revendication yi bare na, doy na waar ci côté bu nekk nag. Bokk na si ñu soxla: jox ñu jiwu, jox ñu engrais, jox ñu lépp. Napp mi mu fexe jox ñu ay gaal, jox ñu lépp li si war yëpp. Càmm gi ñu fexe ba jur gi mën a jëm kanam, ndawal mën a am, leneen am. Ñun centrale syndicale yi ñu si war a taxaw nag, fexe di leen aar, di leen tette, di leen guider, di leen yee, di xool naka la lu si am rek ñu xool ni lii jaaduwul, ñu régler ko ci saa si, ñu mën a dem liggéey, mën a avancer.
Maa ngi leen ko doon junj bi ñu door di jotaayu xibaar. Bekaay ma nga nekkee ca commune bu Diama. Foofee nag jàppale ne ña fa yeewoo ci la jamono seen suuf sa nga xam ne nag dañu koy nangu lañ ne duñu ko daal di amalati, ndax itam lu ni mel bu anto dina bëri ci seen ay doom yoo xamante ni duñu amati xëy. Lu soxal wàllu càmm gi ak itam mbay mi itam dina bokk ci li nga xam ne nag dina taggatémbe. Tax na itam ñu rek daal di amal aw ndaje fësal li nga xam ne moom moo di seen ak naqar. Bët gànnaar bu réew bu Sénégal, Ousseynou Diop, Habib Seck, Télévision Futurs Médias.
La boo xamante ni mi ngi nekk ci commune bu Diama. Fii nag askan wi dañu jaaxle ndaxte seen suuf sépp duñ ko daal di jël. Jamono ji nag benn promoteur moo ñëw ngir nag dëkk bi lépp lu fay suuf ñu daal koy jox. Ñoom nag nee nañu loolee du ci dal.
Gaay amatuñu dara, dara dese bu ñu dara. Même nun bu ñu buggee béy lu ñu nun dañuy am problème. Nangu nañ suuf, jaay nañu ko yëpp, def seen poos. Am suñu village moo ko jaay ak maire.
Waa Bégaay maire ba fëtu la ñu def. Ñoom ñu ngay daal di tàllal loxo nguur gi. Nee nañu lii nga xamante ni natt nañ ko def duñ ko nangu benn yoon, te itam suuf si ñu nar a jaay si la ñu war a bay, di ci sàmm, di ci dundal seen i njaboot.
Yëpp fii la ñu ko amee, fii la ñu tedd, fii la ñu teddoon ba nu màgg, ba ñu am fi ay doom, ba doom yi màgg fi. Bu ñu ko naree nangu suñu loxo defa noy metti, ndax amuñu fu ñu jëm. Daa bi bees bi Diomaye Faye nanu jàppale ngir Yàlla ndax suñu njaboot.
Nun ñañu dimbali ngir Yàlla na bay suuf bi balaa ñu bu ñu dimbaliwul tamit ku fi daaneel garab dooñu daaneel wala ñu daaneel.
Ñoom ñi nekk ci commune bu Diama nag ñu ngay araftu ñi nga xamante ñooy kilifa yi.
Ñëw ci suñu kaw léegi nag ñun ay borom njaboot lañ.
Xuloowuñu, xeexuñu, dañu bëgg président bi mu dimbali ñu, gouvernement bi dañ koy laaj appel mu dimbali ñu, mu dimbali ñu, ndax bëgguñu mu ñu nekk ba massa.
Ñoom askan bi nekk ci Bégaay xamle na ni ci wàllu nawet bi si la ñuy daal di liggéey ngir nag mën a dundal seen i njaboot, te bu fekkee ni li nga xamante ni promoteur bi natt na ko def, ñoom daañu am ay jafe-jafe ndaxte bërëb bañ doon sàmmi itam dañ koy jël.
Aywa, ñu waxtaanee wàllug nawet bi. Xam ngeen ne itam mi ngi ñëw, tax na itam ñu yëngu ci wàllu itam lu soxal wàllug jiwu ngir rek ñu mën a rek waajal lu ni mel. Bokk na ci li nga xam ne moom moo di seen ak yitte. Tax na aw ndaje boo xamante ni nag amal nañu ko ca diwaan bu Louga ngir xool nees def ba atum ren li nga xam ne itam moom la ñuy jëfandikoo gën a ñoŋ. Aw alliance nationale boo xamante ni itam taxawal nañu ko. Thierno Fall, Futurs Médias.
Alliance nationale pour le développement rural mi ngi juddu ci waxtu wi nga xamee ni si ci la ñuy waajal nawet bi. Kuréel gi càkkuteefam gi jëkk mooy nguur gi teel a jóg ci wàllum jiwu bi ak engrais bi ba baykat yi mën cee jot ci nu mu gën a gaawee.
Ndax baykat moom yii rek la soxla, mooy jiwu bu baax, jiwu wu doy, mu ñëw ca waxtu wa, engrais bu yomb ñu mën cee jot, mu ñëw ca waxtu wa. Séddalin bi nag ñu ngi naan day am ay jafe-jafe, waaye yooyu yëpp xëy na gouvernement bees bi ak ñi fi toog danañ indi ay coppiku. Coppiki gi mooy li nu jagleel mooy monde rural bi, mooy baykat yi nan nu ko jox.
Ginnaaw jiwu beek engrais bi, ñoom baykat yi bëgg nañ tamit ku leen jàppale bu baax a baax ci ay jumtuwaay yu nga xamee ni dinañ ci mën a xeex lépp lu nga xamee ni rek nar naa yàq gàncax gi, comme ni mu amee woon ci at yi ñu génn.
Xam ne ni région bu mel ne Louga, 60% production ñebbe fii lay jóge. Man de dëkk ba ma dëkk bari na daaw jéeg ñu fa ji ñebbe, waaye ba mu amee 5 fan ba sax la fay awoor jaar ne ko tonnet. Produit yi nga xam ne dafay aar mbay mi, maanaam pour les produits phytosanitaires, ñu fexe ba am ko, ndax ñi nga xam ne dañuy bay ñebbe ak yeneen yi nga xam ne nii awoor yi daf koo yàpp bala taw, ñu fexe cee jot am ay machine ak yoo xam ne daañ ko mën a utiliser.
Alliance bi nag ñu ko taxawal di ay acteurs de développement rural yu nga xamee ni li leen tax a jóg moo di xeex ak yelleefu waa kaw gi.
Nun nag dañoo nekk mbooloo moo am expérience ci développement rural. Nu boole suñu bopp, dañuy wax ci mbay, wax ci sàmm, wax ci électricité, wax ci santé, wax ci éducation, pour que vraiment gouvernement yi dégguñu.
Kuréel gi nag daal di nañ koy samp ginnaaw assemblée générale bi nga xamee ni si amaloon nañ ko ci teewaayu ndaw yu bàyyeekoo ci juróom-ñeenti région yu fekk baax fii ci Sénégal.
Aywa, ñu waxtaanee ba tey lu soxal wàllug mbay mi. Bi la yoon nag ñu jublu ci mbayum ceeb mi. Réew bu Sénégal itam di rek importé at bu jot lu ëpp benn ay junni junni million ci ay tonuk li nga xam ne moom moo di ceeb, ngir rek daal di jublu ci mbir mu ni mel. Lenn ci aw projet woo xamante ni taxawal nañu ko, projet d'appui jëm ci production ak itam li nga xam ne moom moo di wàllug semence. Lu ni mel itam daal nañ koy lancé, jublu ci lu toll ci 8 ci ay région fii ci réew bu Sénégal. Ñu teewlu Matar Ndiaye, directeur bu agriculture la, ñu teewlu ko ci micro Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Li ñu war a xam, maanaam lu ñu jéggaane si ceeb Sénégal, maanaam toll na si daanaka 1 300 000 tonnes. Donc lu am solo la si suñu koom-koom. Mais maanaam lu ñu gis mooy ñaari difficulté lañ ci gis si jiwu ceeb bi. Première difficulté bi mooy disponibilité bi, maanaam bariwul si dëkk bi. Projet bu bees bi yoo xamante ni japonais yi ñoo ñu si jàppale comme bailleur de fonds, dafa ñëw pour gën a jàppale producteurs yi ñu gën a xam lan mooy semence, lan mooy jiwu certifié ceeb, ba pare di ko gën a jëfandikoo. Projet bi moom dina intervenir si huit régions Sénégal, dina intervenir maanaam tey sax direction régionale de développement rural bu Ziguinchor teewe na fii, bu Kolda tamit bokk na si projet bi, ñëw na, bu Sédhiou tamit, bu Tambacounda, Kédougou, ba pare Kaolack ak Kaffrine ak Fatick. Fatick boo xamante ne ni foofu moom mbayu ceeb bi commencé na am doole foofu. Am nañ jiw certifié, am nañ tamit aménagement hydro agricole. Aménagement hydro agricole bi dina toll si bassin de l'Anambé dans le sud, am na tamit si vallée du fleuve Sénégal, mooy béyu Saint-Louis ak Matam. Am na tamit ay mécanisation bu gën a am su doole, maanaam ñu ngi koy def si coopérative agricole yi. Ba pare accès à la terre, mooy maanaam bu jigéen ñi ak ndaw yi ñu ngi ko gën a doole, mooy maanaam mooy suñu levier bu gën a am solo pour atteindre souveraineté alimentaire.
Aywa, ñu waxtaanee plateforme des acteurs non étatiques. Ñoom itam lu soxal wàllug alam gi doon na loo xamante ni nag yitteel na leen lool. La ñuy bañ bokk na ci ñu bañ a caxat caxatee li nga xam ne nag moom moo di tefes gi. Tax na itam benn loi boo xamante ni bëgg nañ ñu daal di koy dëxëñ, jagleel ko wàll wi. Jàppale ne plateforme boobee nag li mu ëmb ci ay organisation bari na. Ñu teewlu Mouhamadou Lamine Tall, membre la ci boobule plateforme. Alxasan Ba moo tàttaan ay kàddoom.
Li ñu soxal ñun, suñu thème majeur mooy li nga xamante ni ci wàllu littoral bi ñu am nuñ koy ñu koy doxal ci doxal bu jaar yoon. Parce que bu ñu seetlu, plaidoyer bi ñu doon njëkk def mooy ñu fexe ba am benn loi boo xamante ni dina mën a permettre ñuy mën a gérer littoral bi. Mu nekk benn loi boo xamante ni daanaka 2009 lañ commencé woon di ko di ci état du Sénégal commencé woon bugg ko taxawal, waaye boobu ba léegi mi ngi nekk ci avant projet. Ba léegi ñu toog ñun organisation de la société civile yi di fexe ba nga xamante ni am nañu yaakaar ni suñu nouvelle autorité yi nga xamante ni ñoo fi ñëw ginnaaw ba ñoom gis nañ ne am nañu une écoute attentive par rapport à toutes ces questions environnementales et de changement climatique, que li nga xamante ni mooy la loi sur le littoral, au moins ñu mën ko jël en charge. Ñun par exemple, man miy dëkk Ndar, maa ngi diriger benn kuréel bu ñu tuddee Aar Sunu Alam. Te suñu question yi nga xamante ni ku xam Ndar xam li nga xamante ni mooy érosion côtière, xam changement climatique, te daanaka pratiquement ak organisation yi nga xamante ni ñoo fi daje, bu ñu demoon ci gox bu nekk, au moins dinañ gis ni nga xamante ni ci wàllu gestion du littoral, au moins am nga ci ay mbébét yoo xamante ni war nga ci mën a am. Donc li nga xamante ni mooy défi yi ñu am mooy fexe ba nga xamante ni dañuy assurer de forts plaidoyers pour que suñu autorités yi war a mën a jël ay solutions yoo xamante ni c'est des solutions durables face à ces questions de littoral et de changement climatique.
Aywa, ñu waxtaanee ngir def kéem kattan wàññi yenn ci ay risques yi nga xam ne itam mënees naa am ci opération humanitaire yi ci yenn ci ay zone yoo xamante ni wàllub fitna dafay faral di am. Jàppale na ñenn ci ñoo xamante ni itam ay way takk der la ñu woon ak itam yenn ci ay professionnel. Ñoom itam daal nañuy taxawal benn bànqaas boo xamante ni nag ISA la ñu ko dippee. Lu ni mel itam di aw programme boo xamante ni nag dina gën a tax ñu gën a bàyyi xel ci wàllu woowee, aw formation woo xamante ni itam daañu ko amal ci diirug 5 fan. Ci 5 fan yooyee nag, 2 fan yoo xamante ni dees na ko am ci li nga xam ne nag moom moo di terrain bi. Duñ ci sori, ñu teewlu reportage bi nga xam ne Ibou Diouf def na ko ci.
Ci béréb yi nga xamante ne dañ fa nemmeeku fitna, dinañ fa faral di gis ay militaire wala sax ñoo xamante ne dañuy yëngu ci wàllu kaaraange, waaye tamit seen wet dinañ fa gis yeneen liggéeykat ñooñu ñu duppee ay travailleurs humanitaires. Ñu ne nag ñu bëri ci ñoom dañ fay amee jafe-jafe, ñenn ñi sax dem ba ci ñàkk seen bakkan. Mu waral ay anciens militaires wala ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu kaaraange taxawal benn xalaat boo xamante ne dañu tàggat ñooñee ngir ñu mën a moytandiku lu ne mel.
Dañu jël benn initiative boo xam ne man ak ay samay xarit yoo xam ne ci armée bi la ñu nekk bu Sénégal ak à l'étranger, ñu ne léegi dañuy créer benn structure bu tudd ISA. ISA mi ngi signifier Initiative pour la sécurité dans l'action humanitaire. Suñu objectif mooy d'abord occuper les officiers ki nga xam ne am nañu expérience, am nañu xam-xam, am nañu carrière, am nañu jaar-jaar, pour que seen expérience boobu ñu mën ko mettre au service justement de nos partenaires qui sont naturellement les ONG, les Nations Unies et tout autre acteur boo xam ne nii day liggéey, y compris les firmes multinationales ak ñi nga xam dañoo bëgg a liggéey sur le terrain de façon générale et plus particulièrement sur le terrain de l'humanitaire.
Ñu ne nag ci bile xalaat nga xam ne jagleel nañ ko képp ku am yéene liggéey ci béréb yooyu, maanaam zone en conflit wala ñu nekk ci guerre, am jumtuwaay yoo xamante ne dina tax ngay moytandiku yenn jafe-jafe yi.
Suñu objectif mooy former ay nit ba nga xam ne dinañu comprendre menaces yi nga xam ne am na sur le théâtre des opérations humanitaires et sur le terrain en général. Et problème yooyu mooy terrorisme, guerre bi ñu ko tuddee conflit armé, la grande criminalité qui fait des ravages, n'est-ce pas? Am na ay statistiques, mais bëgguma tudd statistiques yooyu collé ko ci ay agence wala yu demee noonu di stigmatiser quoi. Voilà, mais je sais que par exemple au nord du Mali en 2015 2017 am na agence boo xam ne nii vraiment, maanaam ils ont payé un lourd tribut parce que ils ont été attaqués, leur convoi, par des terroristes et ils ont connu des morts et consorts.
Ñoom ñi nag nee nañ dinañ ko lal ci programme bu yaatu, tàggat leen ci ay anam yu bëri ba képp koo xamante ne yaa ngi ci terrain d'opération yooyu nga am taxawaay boo xamante ne Dina la may nga am liggéey boo xamante ne doo ci jëlee jafe-jafe.
Ñu ngi koy jagleel tout personnel boo xam ne nii yaakaar nga ne war ngaa mën a nekk ci benn théâtre boo xam ne nii mën nga confronté wu à ces types de menaces, maanaam Nations Unies, agence yi, les ONG, même les reporters, photographes, n'est-ce pas, des agences de presse, les étudiants yi nga xam dañuy aspirer pour nekk sur le théâtre des opérations humanitaires et même les multinationales. Avec le pétrole qui vient, les gens vont être sur le terrain. Non, suñu objectif final mooy faire de sorte que kenn dootul dee, kenn dootul gaañu en di def sa liggéey dans l'espace humanitaire. Loolu mooy objectif principal bi, voilà.
ISA di xalaat boo xamante ne mu ngi bàyyeekoo ci ñoo xamante ne daanaka seen carrière yëpp dañ ko def ci béréb yooyu, maanaam zone yi nga xamante ne dafa am conflit. Loolu waral nag ñu fas yéene boole seen xalaat jébbal ko ñi nga xamante ne ay travailleurs humanitaires lañ ngir ñu mën a moytandiku lu ne mel.
Jaajëf Ibrahim. Ñu dem ca diwaan bu Kër Massar Sud, fu ñu naan Xaar Yàlla. Foofu itam yenn ci ay jumtuwaay wala boog ay taax yoo xamante ni nag ki nga xam ne moom mooy président bu mouvement Faj Mébétu Askan Wi daal dina koy jagleel askan wa nga xam ne itam ñoom ñoo fa yeewoo. Bu ko defee lu bëri mën na jote ci ñoom, bokk na ci lu soxal wàllu case de santé ak yeneen ñuy xeetoo. Ñu teewlu ay kadduk Maam Gana Kebe ci micro Aminata Ba ak Ousmane Balde.
Muy sant Yàlla, jafe-jafe case de santé mu xaw a yàgg trop, mu jël ay mën na wax ni ay at. Amoon nañu benn lieu boo xam ne dañoo dem ba finalement mën nañu wax ni inondation bi jël ko, nangu ko, ñu am jafe-jafe ci mën naa wax ni ci commune bi yëpp, mën nañu wax ni Alaaji Paate yëpp amoon nañu problème case de santé bi, amoon nañu jafe-jafe bi. Ah, ci la ñu jël lieu bi, ñu loué ko, ah, équipé ko, mën nañu wax ni pour population bi, mën nañu wax ne pour waa quartier, pour nañu mën nañu wax ci waa commune Kër Massar Sud. Am nañ ay lal, am nañ ay médicaments, bureau ki bon li nga xam ne rek bon ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla demandé woon nañ ko pour case de santé bi mën a fonctionnel les jours qui suivent. Yàlla dogal na yooyu yëpp am nañ ko. Feebar faju dafa di farata pour képp koo xam ne, parce que tamit nag ñoom ñëpp mënuñoo jote ji, mën nañu wax ni ci hôpitaux yi wala dispensaire, poste de santé yu mag yi. Mais boo xoolee fii ñu nekk nii, mën nañu wax fi ñuy wax Kër Massar ville dafa xaw a sori. Mais au moins premiers soins yi, suñu amee case de santé bi, ñu gérer ko ni ñu ko war a gérer, xëy na premiers soins yi ah dinañ ko mën a am à l'heure et ak ni ñu ko soxlaa.
Mbokk yi, ñu àddu ci leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Ñu wutali diwaan bu Linguère. Foofee itam suñu ndaw ya nga xam ne ñoom ñoo fa nekk tàllal nañu loxo wala bokk suñu micro yenn ci ay soxna yoo xamante ni ñu nga yëngu ci coppik li nga xam ne nag moom moo di der wi. Soxna yooyee dooni jàmbaar, bëgg nañ wéyal li nga xam ne moom moo di seen ak liggéey. Ñàkkum jumtuwaay ak itam lu soxal wàllu financement doon na li nga xam ne moom moo di seen ak jafe-jafe. Tax na itam ñu koy sàkku ci gouvernement wi nga xam ne moom moo fi nekk, Mamadou Moustapha Ndiaye, Sidi Thiam ñoo siq ak ñoom baat ak tontu, ñu seetaan.
Diggante jigéen ñi ak wulim der, seen histoire lu yàgg la. Ñoom ñi nag ñi ngi ko donne ci seeni maam, ñuy def lu ne ngir wulli der bi ba mu jaar yoon.
Sama maam dakaa doon noon ci yaayam. Xam nga ñun boobu da nga xam da ngay topp ci sa maam. Sama yaay nga woon ci kër gi, waaye daaw ma topp ci moom, sama maam laa doon topp di ko yonal poti tamaate guddi yi. Booba laa daan rootee ndox di ànd ak moom di dem ci baaj ja. Léegi nag man ma continuer nag liggéey bi, di ànd ak moom di liggéey. Waaw, noneel la.
Sama maam moo ma jàngal métier boobu, xale bu tuuti laa ma di ci topp di liggéey. Yàlla def sama maam jóge fi, waccee ma métier mi, ma di ko liggéey boobu ba léegi, may sant Yàlla.
Ci diggante bi ni xoojee der bi, biñ koy xoolee ak ba ni muy pere, bari na ay étapes yoo xam ne ni dañ ko war a respecter ngir mën a soppi der bi.
Léegi dañuy xoojee der bi eau de javel, raxas ko ba mu set, def ko laso ba mu am 2 fan, ñu suqi ko ba mu set, jël cox def ko ci ba mu am 2 fan, ñëwaat raxasaatat ba mu set, neb-neb bi ñu def ko ci ba mu amee neb-neb, ñu def ko ci premier jour neb-neb, deuxième jour ñu ñëw ñu yàpp ko ba mu set. Mun ko yàpp ba mu set, defaat neb-neb ak xorom, defaat ko ci mu fanaanaat, muy deuxième jour. Troisième jour bi nag ñu ñëwaat raxas ko ba mu set, weer ko ba mu wow, daaj ko mu fanaan, bu ñu xëy dindi ko, moo waral der bi ne di weex.
Boo ñëwee ci barab bi ni wulee der, ay téeméeri téeméeri der ñi ngi ko fa teg. Jigéen ñooñu sax di jànkoonteeg ay jafe-jafe ngir jaay ko ba noppi jot der yu am qualité, lu leen jafe la.
Waaw, der yi moom daanaka gis bopp yi moom bëriwut. Ñun der yi danañ jënd der 500, léeg-léeg nga am 400, léeg-léeg nga am 300, der bu gën a ndaw. Mais deru qualité bu mag bu mag bi daal moom, ñun booba day am ñu fiy dikk di jënd der, ñoom ñoo koy jënd. Ñun daanaka kii yu mujj rek la ñu am.
Parce que ñun li ñuy defar léegi mi ngi bëgg a bëri.
Te bëgg nañ ay partenaires yoo xam ne dañuy ñëw di jël ay 100, ay 200 par jour. Mën nañoo jaay benn, mën nañoo bañ a jaay. Dañ koy yóbbu ci marché bi. Am na place boo xam ne fa la ñuy jaayee der yi, fa la ñuy dem teg ko fa. Buñ ko fa tegee, der simple yi, côté bii der simple yi la ñu gën a soxla, waaye buñ gisee teinture bi dañ ciy jël benn benn.
Ci ne ko seen maam yi daan defee, wullim der mën na ne am na ay évolution yu am solo, ndax léegi dañuy dem ba cuub li nga xam ne moo di der bi ba man cee defar article yu bari.
Ndax bu njëkk suñ maam yi moom seen liggéey moom mooy comme li nga doon wax rek, danaan am xet, ndax ñoom mag ñi booba ñoom dañuy xooj rek, duñ def eau de javel, duñ def dara.
Léegi nag liggéey bi dem na ba continuer, léegi ceinture da ciy génn, sac da ciy génn, gilet da ciy génn, dàll da ciy génn. Léegi nag ñoo ñuy tent encore der yi di ko cuub. Léegi nag liggéey bi macha Allah.
Naam, jigéen ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu wulum der, ñoom nag dañuy def lu ne ngir seen liggéey muccub ayib, waaye teewut dañuy am ay jafe-jafe, rawatina lu jëm ci wàllu financement.
Ñu ngi toog, xale yi dem nañ ndox ma, ñi lab lab nan, ñi dund dund nan. Xale jigéen ñi sax léegi dañuy dem waccuñu fi. Kon ñun buñ fi jógee, kuy liggéey liggéey bi? Bu nu amul ndimbal nag du dem. Ndimbal boo xam ni dañuy defal usine, defal nu machine yoo xam ne dañuy dimbale ci wullim der mi, ndax liggéey bi dafa metti, paaka yi léeg-léeg sa loxo yi di dagg. Su nu amee machine ku ñuy dimbale, am usine tam day baax, xam ne da ngay defar loo teg, da ngay yëkki bari indi la oto rek mu dikk sëf yóbbu, ñu jaayal la, dikk yónnee la nga defar.
Fii ci département bu Linguère bari na ay jigéen ñoo xam ne ni ñi ngi yëngu ci wàllu wullim der, waaye teewul jafe-jafe bi gën a mag te ñu koy jànkonteeg mooy ñàkkum ndox.
Aywa, Mamadou Moustapha Ndiaye, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yi, ñu àddu ci lu soxal wàllug politique fii ci réew bu Sénégal. Jàppale ne parti bile pour la rénovation ak itam l'émergence du Sénégal, ñoom itam ñu ngay dànkaafu ak xëpp ci ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di autorités yi. Ñoom itam la ñu xamle moom moo di nag ñu ngi xippi seen i ay gët di xool lépp loo xamante ni nemmeeku nañu ko ci réew mi mu soxal ñàkk yemale wala boog aw boddi, daañu leen dégg. Ñu teewlu ki nga xam ne rek moom moo di Oumar Top, di secrétaire général boobu le parti. Alxasan Ba moo taataan ay kàddoom.
Gouvernement bu bees bi fi nekk, Yàlla defal leen jàmm ba ñu mën a liggéey li nga xamante ne moom la ñu digoon Sénégalais yi. Waaye tamit di ñaanal le président Diomaye Faye, Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ne moom la Yàlla jiital tey fii ci Sénégal. Ñun nag dinañ opposé wu, waaye dinañ opposé wu opposition boo xam ne c'est civilisé. Tey dinañ ko wax son excellence le président de la République, duñu ko jàll benn baat, dinañ ko respecter parce que institution la. Mais nag lépp luñ ko munti encourager tamit, na Sénégalais yi xam ne ñun Parti pour la rénovation et l'émergence du Sénégal, ñun ci côté peuple bi la ñu far. Lépp lu nga xamante ne gouvernement bu bees bi def na ko wala mu teg ko ci ay jalons yoo xam ne du lu méngoo ak li nga xamante ne les Sénégalais loolu lañ bëgg, ñun dinañ taxaw ñu bañ ko, dénoncer ko ba ñëpp xam na ne dénoncé nañ ko.
Aywa mbokk yi, xam ngeen ne 30 weer moom moo des ñu amal li nga xam ne rek moom moo di ndorteelu ko Jeux olympiques de la jeunesse fun ci Ndakaaru. Xam ngeen ne nag atum 2026 la ñuy amal lu ni mel. Comité d'organisation bi tam mi ngi am ab xel mu dal ci lépp lu soxal li nga xam ne moom moo di liggéey bi, lu ñeel jumtuwaay yi, hébergement yi ak yeneen yu ñuy xeetoo. Lépp itam jàpp nañ ne dina yemb fii ak njeexitalu atum 2025. Xam ngeen itam réew bu Sénégal bokk ci mbir mu ni mel. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo ŋànk loole la ñuy naqarlu bokk na ci yéextaange wi nga xam ne nag moom moo am ci lu jëm ci wàllu préparation bi ak yeneen yi xeetoo. Cheikh Sadbou Diarra, Thierno Laurent Mendy ak Amadou Ba, reportage.
Lu ëpp 2 at tuuti, Sénégal dina fës ci àdduna ak li muy dalal ñeenteeli édition Jeux olympiques bi ñu jagleel xale yi. 30 octobre ba 13 novembre atum 2026, 206 réew dinañ jogante ci Dakar, Diamniadio ak Saly. Lii di guléet ci Afrique indeegul benn njàqare.
Travaux yi ñu ngi démarré et incha Allah dana pare comme ni mu ko waxee 2025 pour ñu jublu ci li nga xam mooy opération test yi nga xam moom lañ jëm ak fédération internationale. Ci ëpp solo mooy nan la ñuy liggéeyee pour xamal Sénégalais yi dëgg-dëgg li nga xam ne mu ngi ñëw. Loolu nag door nañ ko, mën naa ni depuis 2 at. 2 at ma ci booy xool bi ñu organiser première fois le festival Dakar en jeu ak engouement bi mu jël ak dynamique dimension bi mu jël, Nga xam ni daaw jëlee nañu ay ndaw fu nekk, danañ ko gën a yaatal, fexe ba ay dëkku Afrique sax ñëw bokk ci. Ñu ngi dawal programme yi ñuy wax brevet olympique civique et sportif en relation avec le ministère de l'éducation, di wër Sénégal yëpp.
Dakar 2026, lu ëpp 4000 athlètes yu ànd ak seeni délégation ñoo ciy teew, ba tax na mu am ay dogal ci wàllum hébergement bi ak seeni déplacement.
Bëgguñu rek gan gu nekk ñëw jël otoom, loolu day yokk embouteillage, yokk problème, yokk pollution. Moo tax dañ ne TER bi nga xam ne c'est un train électrique, dañ koy fexe ba athlètes yi ñu gën a utiliser loolu. Ci nañ ne dina mën a àgg fii ak aéroport balaa Jeux yi. Beneen bi mooy BRT bi, parce que dañu bëgg tamit bu ñuy def Jeux yi, stade yi fees, jeunes Sénégal yi ak jeunes Afrique yëpp ñëw assister. Donc dañuy liggéey ak waa CETUD pour que ku dëkk Géejawaay bëgg ñëw Iba Mar Diop, nga am des lignes yu la mën a indi ba Iba Mar Diop. Également am na beneen projet bu CETUD du liggéey te ñu jàpp ne dina yombal mbirum transport bi, mooy le projet de restructuration du réseau de transport urbain. En dehors du CETUD et de l'AGEROUTE, dañuy liggéey tamit ak la police ak la gendarmerie sur toutes les questions de régulation.
Jeux olympiques bi ñu jagleel ñi seen at nekk diggante 15 ba 18, di événement mondial bu am 35 sport ak 244 épreuves, di yittewoo ay lim ci wàllum stade.
Iba Mar ak piscine olympique, nga xam ne ñaari sites yooyu ñun dañ ko war a réhabiliter, te loolu laa wax sànq ne jàpp nañ ne dina pare au moins un an balaa Jeux yi. Boo demee Diamniadio, dinañ utiliser bien sûr le stade Abdoulaye Wade ak Arena. Dinañ utiliser aussi le centre des expos ak caserne bi nga xam ne mooy def wàllu équitation, nga xam ne caserne Samba Diéry Diallo la nekkoon à Dakar. Jëm sport yi jëm ci wàllu ndox ak bëre bi. Boobu moom la ñuy defee Saly, ak lu jëm ci wàllu golf tamit. Woon Jeux yi opportunité la, moo tax dañoo tànn commune yi nga xam ne à Dakar ak Diamniadio ak Saly, Yàlla def na amuñu ay infrastructure sportive yu bëri, ñu tabax fa ay infrastructure de proximité. Donc ci wàllu projet bi am nañ ci une dizaine.
Ci Dakar 2026, Sénégal am na itam mbébét bu rëy ci wàllum participation bi.
Il y a tout un plan de préparation.
Am na plan gu yaa goo xam ni ñu ngi koy préparé, te sax fédération yi sëgg ci jamono ji di ci liggéey bu baax a baax. Noppi nañu détection yi ak profilage yi, dirigeant yi nga xam ne nag ñu ngi ci wàccaay bi, lépp rek ngir kon may jeune athlètes yi ñu noppi ci lu jëm ci qualificatif yi ñu war a amal ci atum 2025. Du yàgg dara dinañu dajeek ministre des Sports te ñu jox ko lu jëm ci programme préparation bi nga xam ne ni fédération yi nas nañu ko. Kon daal ñun noppi nañu, yéexuñu benn yoon ci liggéey bi ñuy amal.
Le programme de préparation.
Yaakaar bu rëy bi am nañu ci àndul, bokk ci Fédération sénégalaise bu athlétisme bi, jàpp ni miracle mënul am saa su ne ci wàllum sport.
Fi ma leen di wax ak yow ne te benn financement jotuñu ko. Jeux olympiques du lu ñuy préparé ci 2 at. Moo tax bu ñu demee ba ca cëppaandaw ga, bu résultat amut, du ñu wax kenn Sénégal, c'est-à-dire loo gis ñi gañe ko ci bitim réew rek, c'est le génie sénégalais, mais du politique sportive bu dëgër. Dañoo nar a dem ba ci JOJ yi ñi organiser ko, nit ñi ñëw tàccu, fecc, kaf, foore, ñu dem ba ci médaille yi, Sénégal jël 30e wala 40e. Loolu du wane xar kanam bu baax bu Sénégal. Te pourtant potentialité yi ñàkkuñu fi. Buñ ko tegoon ci yoon, teg ko fi ñu ko waroon a teg, Sénégal mën na cee am ay raaya yu kowe, mën na cee am ndam, parce que suñu techniciens yi ñoo fiy jóge di dem ci yeneen frontières yi di former ay nit.
Su nekkul ay médaille, Sénégal dina ci jëlee leneen.
Dañoo lëkkaloo ak ministère de la Formation professionnelle ak Union européenne, def benn étude ñaata Jeux olympiques yan métier la mën a indi. Ñu gis 210 métiers. Union européenne financé ci benn programme bu ministère de la Formation professionnelle di dawal. Mën ci tabax seen entreprise, créer seen entreprise, waaye itam volontaires yi nga xam ñoom la ñu soxla ci fañ lay affecté. Bu dee ci wàllu transport la, fekk jàng nga transport à travers ce programme. Bu dee ci wàllu accompagnement la, accueil ak guide, nga fekk jàng nga ko. Secteur privé bi ñu dajal le 28 mars. Bien ak service ak fourniture yi nga xam ne moom lañ soxla pour livrer, ñoom ñoo ñu koy jox. Ñoom tam loolu comme buy dugg ci réew mi la. Iba Mar Diop bañ koy defaraat, dafa am ay activités écoute artisanales yu fa nekk, ñi nga xam ne ñoo toog ci wàllu togg gi, ñi nekk ci wàllu maanaam soq gi ak ñi nga cordonnier yi, ñoo ñëpp dañ leen a tabaxal li ñuy wax la maison du cuir.
Jeux olympiques bu ñu jagleel xale yi fii ci Dakar, 904 fan moo ci des. Mu di diir bu gudd wala bu gàtt ci Sénégal. 12 weer yii di ñëw dinañ leeral fi Sénégal jëm ci dalal bi ak bokk bi.
Cheikh Sadbou Diarra, yàlla nañ ci egg ak jàmm ak salaam. Mbokk yi, fii la ñuy jaar daal di yëkkati jotaay wi. Dig daje ngoon incha Allah ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. 19h30 dinaa fi teew jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. 20h itam daa ngeen àndaat ak rédaction bi. Lu mooy loolee des leen di wéy ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm.